Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Leen bëggee di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daatu Moussa Dina Moussa daat, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Gounass, kër Papa Boy Djiné. Gannaaw ci loolu, ndax depuis sànq gis nañ kii sortie bi nga xamante ni mooy sëñ Xaadim def na ko. Droit de réponse nag dafa am ki nga xamante ne moom mooy Petit Dieye. Ku ne Petit Dieye ne Papa Boy Djiné, ku ne Papa Boy Djiné na dund, ku ne dund na Petit Dieye. Dégg nañ nag sëñ Xaadim mooy sortie bi nga xamante ni def na ko. Dégg nañ mu wax ci ki nga xamante ni moom mooy dund bi nga xamante ni moom moo ñëwoon këram, indi fa ki nga xamante ne moom mooy ñaabu ndaw. Petit Dieye tamit nekk koo xamante ne moom it ci ba tey même staff bi la. Léegi nag ñoom gannaaw nag ba mu defee li nga xamante ne moom mooy sortie, ñoom ñu ne nag dañoo am droit de réponse. Damay jox ki nga xamante ne moom mooy dund mu tijji waxtaan bi, après ma jox Petit Dieye ñu waxtaan, ndax wax dëgg Yàlla ñoom dañoo bëgg indi ay éclaircissement. Maa ngi
Fatma Dia, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar, di nuyu sa caméraman bi, di la nuyu yow, di nuyu àdduna bi yëpp, monde entier, di ñaanal ñi fi jógee, Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana. Ñu nekk si lal hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu nekk si kaso yi, Yàlla nañu Yàlla gaaw a ñibbi siwaat, waaw.
Am na solo. Petit Dieye, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar Fatma, di la nuyu, di nuyu monde entier, di nuyu waa Sénégal yëpp, di ziar ñëpp comme ni ko dund waxee rek, di ñaanal ñi am natt suñu borom teggi leen ko, ñu caabi féete ginnaaw suñu borom ibbi leen, ñu tëdd si la hôpital suñu borom fëgg seen bopp ñu jóg. Di ñaanal ñëpp jàmm, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Mais di remercier wala Mansour Khalil, di remercier waale ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Gueye. Kon ni ma koy waxee rek, mu nekk une femme battante boo xamante ni macha Allah, loolu jaratul ñu koy wax. Cadeau bii nag Mansour moom ma ko jox, cheveux li ma gën a bëgg moom ma ko jox, ne ma sama chéri nga, ndax maa la diggoon cheveux, ne la bu papa daanee dama la koy jox. Papa daan na, la promesse est une dette, mu jox ma ko. Di ko ñaanal nag bu baax a baax moom it, Yàlla yokk xéewalam.
Amiin.
Yàlla yokk kattanam, yokk mën-mën. Kon li may wax rek, man mbër yëpp, si jabaru mbër yëpp sumay chéri lañ, samay chéri lañ, parce que seeni jëkkër sumay grand frère lañ, ñi sumay petit frère lañ. Dund kon ni ma ko waxee sànq, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy sëñ Xaadim. Histoire bi nga xamante ni expliqué na ko ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné, que ni dañoo amoon problème ñoom ñaar stade. Problème bi ñu amoon, dégg nga lu mu ci expliqué, humiliation bi ci amoon ba mu dem ñaan ko Yàlla bu duggee ci daa du làmb du daan, ba papa dem na ba ne papa sax da bàyyi làmb su dul loolu heure bu bëree du daan. Loolu nan nga ko déggee en tant que ami d'enfance?
Xam fa laay ñëw Fatma Dia si Xaadim, comment on dirait, nu mu tudd moom, sëñ Xaadim, ci moom laay ñëw en attendant.
Non, mais da ngay tontu question boobu.
Bàyyi ma ñëw ci sëñ Xaadim. Man su dul woon sëñ Xaadim, man du ma génn ci ay médias nii di wax.
D'accord, léegi ñëwal ci question bi.
Man mbiru sëñ Xaadim moo gën a tax ma ñëw ci toog nii di wax. Sëñ Xaadim ñi nga xamante ci booy Waldaan yi joxoon ma numéro am, parce que dañoo yàgg déglu ay écoutes yoo xam ne dañ naan dañoo xam ne kuy yàqal Papa Boy Djiné. Waaw, yaa ngi dégg, daam ñoo xam ne ñooy yàqal benn, dañoo ñëw ci man, booy na ma daam ko xam ne mooy yàqal Papa Boy Djiné, numéro mu ngi nii, dund ngir Yàlla ak yonente bi woo ko. Yaa ngi dégg, ma woo sëñ Xaadim, ñu déggante, ñu waxtaan ci wàllum Papa Boy Djiné, mu am lu ma ci wax, génnoon benn dëkk ne man instant yii nii nekkuma Kaolack, dama génn am dëkk bu ma nekk. Yaa ngi dégg, ma ne ko waa amul problème, mu enregistré sama numéro, ma enregistré numéro am, ñuy gisante par statut, léeg-léeg ñuy waxtaan. Un jour viendra ñu ne bay waxtaan ci waxtaan Papa Boy Djiné. Li ma la wax noonu ci départ bi si sa émission bi yëpp, li ma la wax noonu yëpp c'est une vraie, loolu la ma expliqué quoi, man loolu la ma expliqué.
Même explication bi.
Même explication bi mu wax, man loolu la ma wax ak téléphone. Ma ne ko nag man magu Papa Boy Djiné laa, dama bëgg ci lii mu nekk, su fekkee dara tooñ man dinaa ñëw ba foofu ñoo waxtaan ci ak yow. Mi ne ma amul problème, soo ñëwee après nañu waxtaan, mais man instant yi néew ma fi, daa am dëkk bi ma ne. Est-ce que comprendre? Mu dem dëkk bi mu nekk ñëw, après ñu commencé déggante. Benn un jour viendra mu estati ñaabu ndaw estati, mu posté ko estati, mu gis ko ne ma kii de mbër la, suñ ko jàppalee Yàlla musal ko si cat ak làmmiñ, Yàlla mun na def ma egg fu sori. Ma ne ko ah, Mu ne ko actuellement sax moom dafa am combat moom ak Bour Sine. Kon naa ko indi nga jàpp ci. Mais man sama li ma intéressé dëgg mooy kaaw Papa Boy Djiné, yéen ñaar seen diggante. Seede Yàlla. Mi ne moom ñëw fa. Avant ma fay ñëw nag, ñaa am combat moom ak Bour Sine, moo waxaale combat ñaa bi. Mi ne ma amul problème, ñu ne ma si ñaanal. Léegi du ma ñëw directement continuer ko, dama lay waxaat fan laa jaarante ak moom balaa maa ñëw fu mu balaa maa ñëw Kaolack. Bu ñu déggantee bu mu leer, mu xool combat ñaa bi, wax ma si lu mu si soxla, ne ma dem see soxla benn gàtt xar pour ma envoyé ko. Ma envoyé ko xaalis, jarul may wax somu xaalis bi, ma envoyé ko xaalis bi, mi ne ma naat lii nii mën na si jënd kuy bu mag, incha Allah def sarax yi. Ñu joxante jour pour ñu ñëw fekk ko Kaolack. Ma woo Petit Dieng na ko kaay Kaolack, suñuy ànd dañuy dem parce que kii papa amal problème, te mu ne moom moo amal papa problème. Man gisuma fa papa amee moom problème, parce que match boobu ñuy wax noonu, man maa ngi fa woon si porte bi. Man ak Mathieu ñoo fa nekkoon, ndaamali ñoo dugal équipe bi. Man ak Mathieu ñoo dugal équipe bi ndaamali. Bi ñu demee affaire nawetaan, xam nga day am équipe bi moo war a njëkk dugg, équipe bi moo war a njëkk dugg. Mag Mathieu ñu dem pour njëkk dugg. Ñu mi dem stade, papa regroupement lañ ko bàyyi. Si joueurs yi fa lañ ko bàyyi. Tam ma wax lii moo tax yow laay wax, pour man yow laay waxal, ndeke àdduna laay waxal. Waaw, est-ce que yaa ngi comprendre? Ñun ñu jiitu buuxanteeg jëm yi, fexe ba suñu équipe dugg si stade bi. Man boobu laa gëj a dégg ay problème. Après jour yi ñoo may naan kaaw problème am na, sëñ bi woote wax lii wax lii, ne papa kat tey jii nii, xam nga mooy loolu noonu, li papa dal yëpp moom moo ma ko teg. Man intention boobu laa amoon, moo tax ma jël numéro sëñ Xaadim, dégganteeg moom pour dem Kaolack. Ma dem Kaolack fekk ko fa, man Petit ak Ñaabu Ndaw. Mu accueillir ñu normal, ñu waxtaan, ñu waxtaan suñu làmb, ñu gérer lépp luñ ci waxante woon, ñu def ko. Amul luñ ci waxul te defuñu ko, déedéet. Man rus naa wax doomu aadama lii dama koy def te duma ko def. Fan ma xam la laa ragal gàcce, mais du ay dee wala ku non non, man ñi dee yi gënuma leen, man ragaluma dee, man gàcce laa ragal. Man su ma naree am gàcce, Yàlla naa faatu, Yàlla naa dee. Su ma naree am gàcce, romb benn doomu aadama gis ko, wala ma waxoon loo xam ne ñu ne ma lii dund moo ko fi wax, wala lii dund moo ko def te defaabul, non, Yàlla naa génn àdduna. Man ni laa mel, direct, jub, wax dëgg. Xaw ma sax lii may def nii sax du c'est la première fois ma def ko. Ñaata at maa ngi ci làmb ji, c'est la première fois ma def lii. Mais Xaadim, lu sëñ bi lu mu wax daf maa touché, daf ma naqari. Waaw, li mu wax.
Lépp ne danga faa ñëw ànd ak ñaabu.
Ànd ak Ñaabu Ndaw ba pare war na Ñaabu Ndaw su waree amaatee combat day daanu. Ñun nuñ ko waree, man lépp lu ma diggante woon sëñ bi def naa ko. Bu combat bi jeexee woon naa ko, ne ko sëñ bi sa téléphone bi am na wéef, ne ma waaw, ma envoyé ko ni ma ko envoyé, jarul ma koy wax. Déggante ak ma woon ak ñaari yoon, numéro ma ngi fii, gis nga ñii di wax ne numéro ma ngi fii, WhatsApp ma ngi nii sama téléphone. Muntaxa laa ëpp lu may waxtaan, Muntaxa moom, Muntaxa ñoo bokk ndeeg bàyyi, rakam la. War bi laa xamul. Xam naa nag li comme li Ñaabu Ndaw amaat combat diggante mag Zarko ñëwu fa, xëy na loola naan war, te loolu du war. Ñun Ñaabu Ndaw, man ñëw ma ko pour yóbbu ko si Xaadim mu ñaanal ko. Man mbiru Papa Boy Djiné moom tax a jóg. Waaw, moom mu ngi estati bi, man it ma am yéene mu ñaan si, comme toll nañ ci benn làmb boo xam suñu buntu làmb la, ma boole ko ci làmb ji. Waaw, mais bu combat bi jeexee, damaa resté, wooteetuma, defatuma dara, te maag Petit dañoo toog di ko wax si kaawu Papa Boy Djiné, mu wax ñu A ba Z ni lii ak lii li sax, mais léegi bàyyi na, amul problème quoi, bàyyi na si combat ñaa Bour Sine bi. Ne léegi coro problème yëpp bàyyi na, amul problème, kaawu papa léegi nice quoi, ñaanal ñu ñu dem bëri ji, Yàlla suñu borom suturaal ñu, kàttanal ñu, may ñu ndam. Léegi jeex na. Man pour man li ma taxoon jóg mooy dem ci sëñ bi mook papa nice, ñu def dox fa tànk tànki jàmm. Mais baatu wor bi mu déggaat ñu ne papa Ñaabu Ndaw soo amatee combat day daanu, te moom est-ce que xam na ne avant ñaar di amaat combat ni na ko fekk moom wër na ko suba day dund. Sëñ bi, est-ce que moom wër na ko suba dina ko fekk mercredi?
Mais ci wàllu lu ne moom moo ko def Papa Boy Djiné, loolu nan ngeen koy déggee?
Waaw, loolu dañ ciy ñëwaat, dañ ciy ñëwaat. Gis nga fii Yàlla moo fi ne. Man Yàlla laa gëm ak yonent bi ak Serigne Touba ak mag yu diine yi fi nekk ñëpp. Man ñëpp laa jox cër, respecté ñëpp. Mais man du ma bëgg ko may jaay doole. Man soo may jaay doole, jaay ma si doole ba faat ma moo ma gënal ma ñëw di la baalu, di la saraxu.
Kon lim ne papa bu ñëwul du ko kii, kon jàpp ngeen ne yéen tamit.
Waaw, mais imagine toi, papa fan la ko gisee? Est-ce que moom mos na gis papa su télé? Moom mosul la gisee papa su ñu ko xàmmee à part télé. Ah Fatma, wax day yenu maanaam quoi, day tamit am na loo xam ne rafetul. Man bi ma ko déggee ba dégg ko, man maa dem ba foofu dox sama tànk waxtaan ak moom, mi ne ma bàyyi na lépp mu sedd. Ndekete boobu ba léegi moom mi ngi téye si lu mu téye, xamuñu. Fatma, fii ku fi am Yàlla la, lu fi ñàkk Yàlla la, amul leneen lu dul suñu borom. Waaw, noonu la demee.
Dégg nañ mu ne soxnaam tamit woon na ko, muy Ndeye Gueye, woon na ko tamit di ci wax loolu. Moom dem na ba ne moom sax dafa yërëm Ndeye Gueye, Parce que liñ naan Ndeye Gueye ak Papa moom moo tax te moom moo ko def, mu ne dafa bëggoon a seetal sax deru Ndeye Gueye, loolu taxoon mu bëgg koo baal, mais il faut que mu ñëw. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, Bijou tamit maa ngi koy nuyu au passage, nit ku baax la vraiment, jàppale ma man mii sax, waxuma la Papa Boy Djiné de, mais man ci boppam daf ma jàppale Ndeye Gueye. Waaw, ku jàpp sama avenir la, ku jàpp sama life la, ku may jàppale la, bëgg ñëpp, amul xar ma Yàlla kenn, yor xol bu rafet, mën na joxe ñam.
Néegam ba ngeen fees dell.
Non.
Ba lal bi sax di dem.
Dañ fay nekk laax nii, mu dem liggéey ba ñëw, génn ñëw tëdd ci couloir bi di noppal, ñun ñu nekk ci néegam. Kooku dañ koy ñaanal lu mu bëgg sëyam bi moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci kàttanu Yonent bi. Loolu lañ koy ñaanal, borom xol bu rafet la, lu baax rek lay am, barki Sëñ Tuubaa. Waaw, noonu la demee.
Acca Petit Dieye, dégg nañ tamit mu ne yow yaay témoin bi, nee nga yow yaay témoin oculaire. Maa ngi lay ziar.
Fatma, waaw, di la delloo ziar rek, daanaka dund expliqué na lépp, mais man dafa am lu ma koy wax rek. Man du ma wax sax Sëñ Xaadim, man damay wax droit au but, parce que tur bi sax amaana rafetul ñu koy wax di si teg yenn kàddu yi. Moom waruloon tudd Xaadim, parce que moom dafa wax si biir wax bi muy wax ak yow ba pare, mu yeeyaat boppam si biir wax ji, ndax mi ngi naan si biir wax ji Papa pourtant ku gëm Yàlla la. Moom kon moom gëmul Yàlla, moom si moom bu xees boobu du ma ko sax Sëñ Xaadim. Moom kon yow gëmoo Yàlla de un, de deux. Bu fekkente ne yow da nga ne Papa bu ñëwul si yow dootul am ndam, kon Papa dootul am ndam ilal abat. Loolu def ko sa bopp bi. Bu dee buzz ngay wut wala nga bëgg tur wala dara, il faut aller chercher ailleurs. Ñun ñoo nañ ba sa kër toog fa dund li mu expliqué nii, noonu la demee. Te pourtant jour boobu da ngaa wax ne bàyyi nga lépp, ñun toppaatuñ si dara, parce que xam nañ ne sax affaire yi comme ni nga ko expliqué ak yow, ñun ñu ñëwee sax, ñun ni ñu ko foogee woon sax demeewul noonu, moo tax toppaatuñ si, parce que xam nañ ne lii nii c'est des fausses informations. Ma ñoom diw lañ ma wax rek, nga ne def ne nga ñëw def li ngay def. Papa li ko dal, boo yaakaar ne yaa ko teg, yaa ngi nax sa bopp. Kon yow nga am ay millions, yor kër gu baax, yor oto, ñu ñëw nañ ba sa kër. Nit boo bëggee buzz wala nga dara, ngay liggéey. Boo bëggee ñu xam la, pour ñu xam la, mais doo ut si doo lu xew rek nga bëgg si am dara quoi. Comprendre nga? Ñun nag lijjantuñu nit bu Yàlla sàkk si kaw suuf. Wallaahu yaxsimuka mina naas la ñuy dund. Lu jigul si Yàlla mënu si ñun dara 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 dara. Yee yaa dégg nañ la nga wax lu la neex, jëndee nga fii fay xaalis, yooyu yëpp du dëgg. Wallaahi azim du dëgg. Bu dee dëgg la, yow bu dee yaa may dégg, bu dee dëgg la, photo li nga am fii nii ñu fay la ci xaalis, nga génne preuve, nga envoyé ko Fatma Dia, mi ngi toog, yow nga numéro am. Comprendre nga? Mu leer ñu xam, parce que am na loo xam ne waxu jaxase la quoi, naayisul. Yee yow boobu maanaam yow man ci bi ma déggee nga ne yow ñoom dootuñu am ndam par force rek, fa laa xamee ne ñun suñu problème sax dina saafara wu quoi, incha Allah. Ñaa dina bëre daan si kàttanu Yàlla, Papa dina bëre daan si kàttanu Yàlla, parce que Yàlla dina la fenloo yow, yow doo Yàlla. Yee ñu baal ma si kàddu gi sax quoi, mais comme fi mu waxee rek foofu laa koy tontoo quoi. Yaa ngi dégg? Yow xamoo Papa ndax dina amaat combat wala du amaat combat, de un, de deux xamoo combat bi ban date la. Nga ne bu bëre waatee ne ko ku nekk indi, nga tooñ ay nit, tudd ay saa Touba, sëñ Mor, keneen ak keneen ñoo xamante ne ñoom dañoo gis li dal Papa, ñu am xolu jullit yërëm ko, ne nañ ñëw ñu jàpp si ñooñu, mu ñu leen wax dara, mais nga tu wëlbatiku di leen si dugal, parce que yaa ngi seet si quelque chose, yaa ngi ut tur, moo tax nga tëkkale sa bopp ak ñooñu nga xamante ne ñoom ñooy les plus populaires ci wàllu marabu si làmb ji. Loolu la. Ñun nous ne sommes pas bêtes, ñun xam nañ bu baax nu mu demee. Yow li may wax ni yow xam nga ko bu baax a baax a baax, parce que ñoo ni ba sa kër toog fa. Man Petit Dieye, man maa wax lii. Yow munoo dara, xamoo dara, yoroo dara, loo yor lu dul Yàlla, ñun lijjantiwuñu la. Loo mën ci Papa, bu la neexee laa la wax, bu Papa amee combat nga ñëw stade, looloo gën a dee. Te billaahi wallaahi wa taalaahi, Papa dina bëre, dina daan ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Est-ce que jarul tamit pour ngeen waxtaan naxante?
Non, kii amuñu lu ñuy naxanteeg moom, ñun naxantewuñu. Mënoon naxanteeg koo xamante ne tooñoo ko, qu'on se dise la vérité. Yàlla du ànd kuñ tooñu la. Billaahi wallaahi wal kitaabi, bu fekkente ne kii li dal Papa ci moom la, man moom loolu la. Bu fekkente ne dafa jàpp ne li dal Papa ci moom la, mais il se trompe. Bës lay wut, wër na Rasulullah du ci moom. Kii xaatimul, bindul, amul degré ca Yàlla bay ñaan Yàlla ay plus de 6 ans naa ko diw bi mu amati ndam. Xanaa diw bi amul ay mbokk? Xanaa amul ay nit ñu baax yu ànd ak moom? Ñun ay nit ñu baax la, ñu bokk si ay famille yu baax, xam bu baax li ñuy wax, jàng, ragaluñ dara, tiituñu, rafuñu, xofuñu. Yee moo tax ma lay wax, du ma tudd sa tur nag quoi, mais yow mi waxal, yow sa yow mu xees boobu, xam nga sa bopp. Yow tur bi moo tax du ma ko, parce que ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Serigne Xaadim boo ko tuddee, am na loo xam ne war nga ko jomb def. Nga toog si net bi di rëy laamiñ naan ay par force duñ daan. Da ngay sóob, yow xamoo sax ba xam suba di nga yeewu wala doo yeewu. Yàlla xam na loolu, da ngay sóob, waxoo lu am. Bu dee li nga wax am na, man je te lance un défi personnel. Man Petit Dieye, man je te lance un défi personnel laa la wax. Yee bu fekkente ne yow mën nga dara, jéem ko si man avant tout, balaa ngay dem si keneen ak keneen. Xam nga man
Foofu xam naa doo doon fa egg, mais dundu lan mooy kàddu gu mujj gi? Ndax gis nañ tamit depuis lors appel yi Ñee nañ koy jot, man mii j'ai reçu trop d'appels. Yow tamit pareillement noonu. Instant bi appel yi ak gars yi, ndax dégg naa am na ñu bari ñoo xamante ne pare nañ pour jàppale Papa.
Waaw Papa, waaw, ñun moom ñu ngi tàllal loxo yëpp, xam nga, di sàkku ñaan saa su ne, parce que ñun ay jaam nañ rek, xam nga, mënul ñu suñu bopp dara. Yàlla nañ gëm ak yonente bi Sëriñ Tuubaa, di sàkku ñaan si di kilifa diine yëpp. Waaw, ñun mënuñu dara, ay ndaw lañ rek, ay xale yu tuuti. Papa nag moom, xam nga, borom karo bu ñuul la, ñàkkul dara. Yaa ngi dégg? Papa man royukaay la ci man, dama koy rey. Man Papa man dama ko ñewantal. Papam génn àdduna, yaayam génn àdduna, mu uuf seen njaboot, uuf ay magam, uuf ay raxam ak ay jarbaatam, boole ñëpp uuf. Yaa ngi dégg? Papa fenn rek la ko suñu borom di xañee. Papa amul lu muy dugg te du ci am ndam lu dul làmb. Amul, Papa amul lu muy def te du ci am ndam. Amul. Amul, seede Yàlla, amul lu muy def te du ci am ndam lu dul dem stade bëri ji, Yàlla xañ ko. Loolu ñun suñu borom dañ ciy sant, dañ ciy sant suñu borom bu baax. Xëy na defet yooyu mu koy xañ noonu moom la koy maye lii nii tey, lii mu am nii bay mën a uuf njabootam. Xëy na loolu la ko suñu borom jencal, te jencal na ko lu ëpp lii, incha Allahu rabbi. Gis nga doomu aadama da ngay muñ, xam ne fii lu fi am suñu borom la, fii natt bu fi waaye am suñu borom moo la ko teg. Suñ Jëlal, noonu la fa demee nag.
ku dul la Yàlla may nga jël.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, mbëru géeje waaye ñëpp, gars yi ñëpp seen yéene yi dafa doon benn ci Papa. Amul xaar ma Yàlla, àdduna bi yëpp, maaraay ak sëriñ yeeg ak mbëru Papa yi, adversaire u Papa yi sax yu yàggee dañu leen di woo, dañuy woo Papa di ko ñaanal ndam. Xam nga yéen yéene yi sax tamit tofa kii lay mujjee doon tooke, yéene bu ëpp rek tooke lay doon quoi. Noonu la fa demee quoi. Mais ñu ngi remercier ñëpp, di bëggee ñëpp, waaw, di baalu ak ñëpp nag. Fii lépp lu ñu fa wax lu ñaaw rek, xam nga, du suñ coobare, dañoo juum, mais lépp lu ñu wax lu rafet rek suñu borom moo ko dogal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bëggee ñëpp, di wax gars yi tout cool, tout nice, fàcc yi lépp dóor mu daanu, waaw.
Di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Kon ni ma ko waxee rek, ñoom dañoo amoon droit de réponse muy dund ak ki xamante ne moom mooy Petit Dieye. Du nuyu nag képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan à travers Kewel Info. Kon di ma wax rek, gis naa message yi, gis nañ lépp, mais c'était juste dañuy def li nga xamante ne moom mooy suñu liggéey, parce que information boo ko déggee da ngay dem pour am ko pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan à travers Kewel Info wala à travers sur le net, ñoom ñëpp ñu mën a xam li nga xamante ne moom mooy kii bi. Ndax vidéo bi ñu gisoon tey mu kii ci réseaux sociaux yi, peut-être loolu moo taxoon tey ñu creuser ba xam ki nga xamante ne. Mais en tout cas di jaajëfal ñëpp rek. Kon ni ko sama sëriñ di waxee rek, nee na ku sa wërsëg ji, àdduna moom lépp, àdduna dafa am fu mu toll. Waaw rek, très bien, àdduna lépp àpp la. Àdduna moom dafa am loo xamante ni dafa am lu ko fu ko Yàlla Kuy commencé ak fi mu ko yemalee.
Yemale.
Kon donc nañ Yàlla.
Damay profité si occasion bi quoi, comme ni ko dund waxee léegi rek, si côté tàllal loxo bi, parce que démb def naa benn interview, doon si lancé benn message ba joxe yi sama numéro. Y a pas mal de personnes yoo xamante ne ñu ngi ma woo depuis ce matin, mu nekk ay nit ñu baax. Non, numéro bi garaawul, loolu garaawul sax, mais damay remercier ñi nga xamante ne ñoom jot nañ ma woo. Xëy na peut-être dinañ seetaan lii quoi, que ni ñoom seen yóbbante lépp lépp egg na quoi, comprendre nga? Parce que ñoom ay nit ñu baax lañ, woo nañ si suuf, wax nañu li ñuy wax, comprendre nga, ne dinañ si jàpp. Ñun ñooñu la ñuy wër, mais waruñu ki génn si net bi pour ut buzz wala tour wala dara quoi, comprendre nga, comprendre nga? Ñun moom ay ndaw lañ, dénk suñu bopp Yàlla. Ku dul Yàlla gëmuñu la, ku dul Yàlla yaakaaruñu la, ku dul Yàlla mënoo suñu tous. Voilà, ñun Yàlla lañ gëm, wallaahu yaxsimuka mina naas, lu dul yow si Yàlla rek mënu suñu dara. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Encore une fois sama soxna si, ah Ndeye Gueye, kon li ma wax rek, daf ma waxoon bu Papa daanee dama lay jox cheveux. Papa donte daanul, mais jox na ma li nga xamante ni cheveux boo xamante ni bu cher, macha Allah. Du ma ko génne ndax gars yi fan yii dañ ma yëla boon, du ma ko génne, ngeen may topp, xam naa leen. Mais di ko jaajëfalaat bu baax a kon ni ma ko waxee rek, une femme exemplaire, femme boo xamante ni ñëpp ko naw, femme boo xamante ni bu respectable franchement. Ndeye Gueye, kon ni ñu ko waxee rek, mu nekk koo xamante ni daal mention spéciale à elle. Kon ni ñu ko waxee rek, référence la nag si ñëpp. Am na loo xamante ni nag chaque jour dama koy wax, mais référence la parce que dafa def ñu gis. Di ko ñaanal jàmm rek, Yàlla boole koog borom këram, donte sama lakkal la, mais léegi dama koy xool ci ki xamante ne moom mooy ci Ndeye Gueye rek. En tout cas kontaan nañ ci mbokk internet yëpp, di jox gaay yëpp di daje prochainement, incha Allah.
Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Da lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Xam nga arrêt la 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.